Mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sang bi Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Mame Ndongo Laye mu Jàmmalaay FM dina fas yéene ànd ak yéen ci altine bi ak waa Nuurul Mahdi si seen Soppakoor en ligne, fas yéene waxtaane ki sabab woote wi, ki nga xamante ni moo woote woote wi, ak ban ndigal la am ci bi muy woote woote wi, lan la fi fekkoon lu jiitu muy woote, nan la dunde woon woote wi. Waxtaane ko ak yéen incha Allahu rabbi bu 22h jotee, ànd ak Nuurul Mahdi ci seen Soppakoor en ligne, incha Allahu rabbi.
Bismillahi wa sukru lillah. Ahlulaa, ñu ngi sant buur laahu, di julli ci sangu-sang yi seydil awwalina wal axirina, seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di ci ndokkeel suñu xalifa Baay Abdullah, di fas yéene di ànd ak yéen tey ci Soppakoor en ligne, ñu ànd ceeg Nuurul Mahdi ci Layeen TV. Seen mbokk, seen taalibe Oustaz Abbas Laye bu Jàmmalaay FM 92.3 moo fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci leeri Baay Libaas Ñang, rawatina xundooñ ngeen ji na ngay fella. Yal nañu Yàlla may ñu tàmbale ko ci bismillah, teerale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.